Am nañ candidat, ñun Amadou Ba mooy suñu candidat. Président 2024, Amadou Ba man nga jiitu réew. Candidat, am nañ candidat, ñun Amadou Ba mooy suñu candidat. Président 2024, Amadou Ba man nga jiitu réew. Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba, yow man nga jiitu réew. Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba, wóolu nañ la jox suñu réew. Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba, yow man nga jiitu réew. Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba, wóolu nañ la jox suñu réew. Candidat, am nañ candidat, ñun Amadou Ba mooy suñu candidat. Président 2024, Amadou Ba man nga jiitu réew. Candidat, am nañ candidat, ñun Amadou Ba mooy suñu candidat. Président 2024, Amadou Ba man nga jiitu réew. Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba, yow man nga jiitu réew. Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba, wóolu nañ la jox suñu réew. Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba, yow man nga jiitu réew. Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba, wóolu nañ la jox suñu réew.
Est-ce que yéen a ngi fi? Non, dégguma dara, dafa sedd. Dama bëgg ngeen yuuxu ba président Macky Sall ak président Amadou Ba fi ñu nekk ñu leen di dégg. Est-ce que yéen a ngi fi? Merci beaucoup, maa leen di jaajëfal. Dañ doon nuyoo, dañuy dem ba président Amadou Ba ñëw ñu yeggali. Est-ce que pare ngeen pour loolu? Original bi Mboro, merci beaucoup. Bu leen fàtte donc dimanche la ñu voté président Amadou Ba, jox ko Sénégal, ñu tegaat ko ci raay émergence ci gën a wóor. Est-ce que pare ngeen pour loolu? Merci beaucoup, jaajëf.
Waaw, merci beaucoup DJ Simon, DJ Son. Waa dëgg neexul ñu waxtaanee ko. Waaw waaw. Ma woy Macky Sall, woy Amadou Ba, ndax nag Yàlla. Oh là là, oh là là.
Le grand DJ yaa fi ne.
Ay loxo yi.
Oh là là, oh là là, oh là là, Macky Sall yi sunu oh là là.
Amadou Ba, tàcc loolu waay, ko bëgg Amadou Ba sa loxo.
Macky Sall yi sunu oh là là. Dakar Arena, Arène Nationale, bourse sociale doy na oh là là. Couverture des maladies universelle. Oh là là, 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 oh là là. Macky Sall yi sunu oh là là. Réew Sénégal, du fi dagg sagar du fi xeeñ. Ay gaynde lañu ki bu saay saay du fi jaar. Réew teraanga la. Macky Sall bi nga ñëwee ci la pétrole feeñ, ci la gaz feeñ, sunu naataange. Bu ñu nangu ku ñu yàqal sunu olala, bu ñu nangu ku ñu yàqal sunu olala, bu ñu nangu ku ñu yàqal sunu olala. Olala, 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 olala. Macky Sall yi sunu olala. Sénégal émergent sunu olala. PUDC sunu olala. Train express régional sunu olala. Olala, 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 olala. Macky Sall yi sunu olala. C'est olala.
Touba mooy Sénégal bi yaatu olala. Université Sine Saloum Diamniadio Lake City, Université Amadou Mahtar Mbow Effectivement, modernisation des cités religieuses, aéroport Blaise Diagne sunu olala. Duñu nangu ku ñu yàqal sunu olala, duñu nangu ku ñu yàqal sunu olala, duñu nangu ku ñu yàqal sunu olala. Olala, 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 olala. Duñu nangu ku ñu yàqal sunu olala.
Asu
Dafa neex.
Oui, waaw.
Olala, olala, olala. Plateau mobile àll baa ngi naan. Building administratif bi ñu duppee Mamadou Dia.
Oui, ñëwal ma ca ko waxtaanee.
Duñu nangu ku ñu yàqal sunu olala, duñu nangu ku ñu yàqal sunu olala, duñu nangu ku ñu yàqal ñun sunu olala. Olala, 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 olala. Man leen ko falaat le 24 février.
Merci beaucoup, merci.
Merci beaucoup. Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba. Merci beaucoup. Monsieur le Abdoulaye Diouf Sarr, jërëjëf. Merci beaucoup.
Voilà, Dakar, Dakar nuyu nañ leen. Dem nañu fukki région yëpp ak ñeent. Waa Dakar, attention de. Waa Tëngéej bañ nañu, waa Thiès bañ nañu. Tey nag waa Dakar ñoo war a relever le défi. Défi bi nag, il faut ñu waxtaane ko. Dañu war a élire président bi le dimanche 24 mars la ñu war a élire Amadou Ba. Mais loolu ñun ñoo ko war a élire. Loolu nag dafa am ay concurrence yu am solo. Gis naa fi ay mbaxane yu rose, gis fi ay mbaxane yu beige, gis fi mbaxane yu bleu, gis fi n'importe quoi. Mais nag dafa am lu ma bëgg a waxtaan ak yéen balaa Amadou Ba di ñëw. Ma bëggoon sama rek, en tout cas li ma leen bëgg a wax mooy Amadou Ba mi ngi ñëw, mais dama bëgg Dakar xam ni fi ñu jaar yëpp, fi ñu jaar yëpp, yéen gis ngeen ko ci télé bi. Ñëpp dañu battre le record de la mobilisation. Xam naa nag heure bi am nañu dugg ci ruq yi pour ndogu, pour naan café, lekk tàndarma, ñëwaat. Waaye nag bu affaire bi jeexee nag ba am ba sawaay ñëw, ah, il faut mu leer de. Tey nag da ngay bëgg wone force Benno Bokk Yaakaar. Xam nga turbine bi yëpp ay responsable ñoo fa toog yoo xamante ne bii ñoom ñoo constitué Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar nag mooy coalition bu mag boobu nga xam ne ça fait presque 12 ans ñu yor destinée de ce pays. Donc nag loolu dañ ko war a fésal, waxtaane ko. Pancarte yi nag, su waa ji ñëwee, pancarte yëpp dafay wàcc ci suuf. Su pancarte yi wàccee, ñu yëkkati mbaxane yi. Su ñu yëkkatee mbaxane yi, ma dem jëli ko fële, moom mu dox ñëw ba fii jàkkaarloog yéen, ngeen nuyu ko ak seen mbaxane. Senghor, siyaar naa la. Dégg ngeen bu baax, bu ñëwee mbaxane yi moom mooy salutation bi. Moom day ñëw ba fii taxaw jàkkaarloog yéen, nuyoog yéen. Président bi tey jii Amadou Ba rek lañ bëgg a fal. Waaw, mais xam nga tey cadre bi ñuy communiquer, tey cadre bi ñuy communiquer, c'est dans le cadre de Benno Bokk Yaakaar. Tey bëgguñu fi génne benn tur, bëgguñu fi génne benn àndandoo, bëgguñu génne benn mouvement. C'est le Benno Bokk Yaakaar. Et le Benno Bokk Yaakaar, c'est une machine électorale. Aujourd'hui, le Benno Bokk Yaakaar a dirigé ce pays pendant 12 ans. Le président Macky Sall, à sa tête, a eu des réalisations énormes. Kon boog tey su Amadou ñëwee, dañu koy jàpp rek puus ko. Bu dimanche ñu teg ko ci bopp réew mi, bu altine ñu xëy liggéey, continuer yor suñu liggéey. Léegi nag slogan bi xam ngeen lan la? Dañuy xëdd dem voté ji, ndogu dem jubilé. Loolu mooy affaire bi. Xëdd.
Ndogu. Très bien, c'est ce qu'on va faire. Ok, xam naa ci kanam tuuti le président va passer. Bu ñëwee léegi ñu toj fii, bu ñu jógee fii léegi dem Kër Massar, gars yi ñuy xaar. Bu ñu jógee foofu tamit dem biir Pikine, dugaat foofu Pikine démb moom wàcc. Mais nag Dakar des na de, gars yi des na de, dañu ñëw gaaw, gars yi dañuy ndogu rek ñëw. Ma bëggoon léegi ci biir loolu DJ un peu de sound bu baax pour Amadou, après ñu voilà.
Ministre des Finances et du Budget, ministre des Affaires étrangères, Premier ministre. Ana lu ci des? Lu ci des? Ana leneen lu ci des? Lu ci des? Ana leneen lu ci des? Dama dee na ko. Réewam baax na, fonk réewam wóor na. Bëgg réewam baax na, fonk réewam wóor na. Amadou
Alors DJ, merci. DJ Lay, DJ Lay, xam nga waxoon naa la ni la Benno Bokk Yaakaar c'est une machine électorale. Xam nga Benno Bokk Yaakaar tey ñoo ñëw taxaw Ndakaaru pour tëjal waa ji, dégg nga maam meeting am, mais waa Kër Massar du ñuy xaar. Bu fi jógee dañuy demaat foofu. Xam nga minuit lay jeex, te fi mu nekk nii il faut que ñu jël suñu temps ba minuit moins 5 ñu doog a nag tëb nag dem ñibbi. Waaw, léegi nag ma bëggoon nga wax ak xale yi ñu def sur la conscientisation, la mobilisation. Maintenant am ñoo xam ne dañ leen war a jëli, am ñoo xam ne dañ leen war a expliquer, am ñoo xam ne dañu war a dem àndandoo ñoom, fanaan ak ñoom ba bët set xam ne.
Voilà, effectivement mon père, maa ngi nuyu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Asalaamaaleykum waa Dakar. Asalaamaaleykum Sénégal. Ana waa Benno Bokk Yaakaar. Dafa nooy, dafa nooy, dégguma dara. Ñun ñoo ëpp doole, ñun ñoo mën, du dëgg. Ñun ñoo ëpp doole, dégguma dara. Ñun ñoo ëpp doole. Kon nag dama bëgg dégg ñëpp ñu yuuxu ba Sénégal ga bu ñu dégg. Amadou Ba, le candidat, jaar na Thiès, jaar na Louga, jaar na Diourbel, jaar na Fatick, jaar na Kaolack, jaar Kaffrine, jaar Tamba, jaar Kédougou, jaar Kolda, jaar Ziguinchor, jaar Sédhiou, waaye fu mu jaar rek, jaar Matam, waaye fu mu jaar rek ñooñu wane seen bopp. Kon dama bëgg ñu tey meeting national ici à Dakar, Ñu wane suñu bopp, xam ne ñun ñoo mën, ñoo ëpp doole. Ci dëgg, ana waa Benno Bokk Yaakaar? Ba tey d'accord guma, ba tey d'accord guma. Dafa war a gën a am doole, ndax ñun suñu candidat dafa am doole. Yaakaar naa démb boo seetaanee quartier général da ngay kontaan. Le candidat toog foofu def li nga xamante ne mën naa ko tuddee exposition, jàngal waa Sénégal nan la ñuy yoree réew, xamal waa Sénégal nan la ñuy nekkee un homme d'État. Moom mu nekk ku mûr, xam li muy def, xam fu mu jóge, xam fu mu jaar, waaye également xam fu mu jëm. Boo xoolee ñi mu àndal ñii, ay ndaanaan rek ñëw fi toog, ñoo xamante ne nii le président Macky Sall dafa am yaakaar ci ñoom, waaye le candidat également ñëw soutenir yaakaar boobu. Kon nag dama bëgg ñu xam ne ki ñu àndal encore une fois moo man, moo ëpp doole. La jeunesse, la jeunesse, il faut ñu yeewu. La jeunesse, il faut ñu xam fi ñu jëm mooy fan, li ñu bëgg mooy lan. Dana am koo xamante ne nii ni ko waa ji di waxee, dafa am benn leader, dafa am benn leader mu ne Sénégal actuellement dafa nekk ci benn avion buy naaw. Avion bi nag dafa am benn pilote bu ko doon dawal, ku mën a dawal, waaye ci biir avion bi am na yeneen ñaari pilote yoo xamante ne kenn ki tàmm na dawal avion, xam na ñu koy dawalee, waaye keneen ki mësul dawal avion. Bu leen yéen koo leen di tànn, koo leen di tànn, koo leen di tànn? Ki nga xamante ne xam na ñuy dawal avion. Kon nag actuellement Sénégal dafa am ñaari pilote yoo xamante ne ñooy dawal avion, kenn ki mënul dawal, xamul nu ñuy dawalee, waaye nag suñu candidat tàmm na dawal avion te xam na nu koy dawalee. Moo tax moom la ñuy teg mu dawal Sénégal jël yoonu émergence daal di continuer.